Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk, di leen présenté suñu site bu bees bi tudd Sénégal en action. Nekk loo xamante ne ay xale ñoo booloo def ko, waaye lépp dañu bëgg commencé si mbirum diine. Tey nag ñu jàkkaarloo Oustaz Babacar, ñu nekk si wàccaayu Tabaski. Ñu bëgg a laaj Oustaz wàccaayu Tabaski tamit ak lan moo sabab Tabaski. Tey Oustaz indi si ay leeral. Oustaz, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Tey ñu bëgg nga présenté wu tey, expliqué ñu si mbirum Tabaski.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk Sénégal, mbokk adduna bi, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm. Abdullah, Tabaski de benn organisation la, benn xew-xew la ci lislaam, waaye xew-xew bu am solo boo xamante ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko, waaye digle na ko tamit. Wante moom mu royee ko ci ki nga xam ne mooy Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam. Sayyiduna Ibrahim yonent la woon, ku baax la, am na grade boo xam ne kenn amul ko, ndax moom kese mooy koo xam ne turam Yàlla ci boppam moo ko jàppaloo boppam xarit. Alquran nee na: wattaqasallahu Ibrahima xalila. Man Yàlla maa jàpp Ibrahim mu nekk sama xarit. Loolu grade bu rëy la. Maam Ibrahim, Yàlla daf ko digal mu rendi doomam Ismail, muy ndigle yu metti yu doy waar yoo xam ne ku wéetalul Yàlla, ku bëggul Yàlla dëgg dëgg dëgg, ku nekkul julit dëgg dëgg dëgg, ku la ko mën a digal doo ko sax a déglu. Ibrahim dafa dem ci doomam Ismail, taawam bu góor, ne ko: man Yàlla daf ma digal pour naa la rendi, ani asbahuk fansur ma sa tara. Nii la aaya ba ñëwee. Dama gis ci samay gént, Yàlla daf ma digal ne naa la rendi. Te Ismail nekk doom ju déggal way juróom, ne ko: yaa abati ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah min sabirin. Papa, defal li la Yàlla digal, bu yowmal qiyaamee danga ma fekk ma bokk ci ñu muñ. Alquran moo ko wax, Yàlla mu ngi ànd ak ñi muñ. Ismail ne papaam: defal li la Yàlla digal, man bu yowmal qiyaamee danga ma fekk ma bokk ci ñu muñ. Muy mbir mu doy waar, sa papa proposé la ak rendi, nga d'accord. Bi ñu defee noonu, ki nga xamante ni mooy Haajara di yaayu Ibrahim, di yaayu Ismail, moom itamit bi mu yëgee mbir mi d'accord na ca, ndax lu tax dafa nekk soxna soo xam ne dafa déggal boroom këram ba d'accord ci boroom këram rendi seen taaw bu góor muy Ismail. Lii de moo waral Tabaski. Ibrahim bi mu tëree doomam ci gàttal fas yéene rendi ko, Ibrahim day ñawal na ñaw ko ga, nëbb bëtu doomam, tëral ko jubale penku, teg paaka, fas yéene rendi doomam. Ibrahim bi mu rendee jàpp ne sax ne doomam la rendi, waaye Alquran moo wàcc ne: wa fadaynaahu bi sibhin azim. Man Yàlla maa jot Ismail ak kuy mu mag. Ibrahim rendi kuy ma, bàyyi doomam. Lii nag mu ngi amoon ci 10 fan ci bésu Tabaski, muy weer wii ñuy dugg. 10 fanu Tabaski yooyu bés yu am solo la. Boroom xam-xam yi bind nañ ne bëccëg, 10 bëccëg yi gën ci at mi mooy bëccëgu Tabaski, 10 fanu Tabaski. Alquran sax wax na ko: wal fajri wa layaalin xasr. Yàlla mu ne maa ngi waat ci fajar ak guddi yi ñu fukkeel, te mooy 10 fanu Tabaski. Naka noonu 10 guddi yi gën ci guddi yi, guddi at mi mooy 10 fan yi mujj ci weeru koor. Te lii de moo tax ñuy roy maam Ibrahima ci Tabaski depuis ba nga xamee ne nii def na loolu, jaamoo ko boroomam, fas yéene ron rendi doomam, Yàlla def ko am xar. Nii nag mooy pexe mi nga xam ne, wala boog mooy roywaay bi nga xam ne nii ci la ñuy roy maam Ibrahima ba léegi. Bésu Tabaski bu nekk bu jotee, julit bu nekk li la Yàlla sant mooy nga jënd benn xar bu la ko Yàlla mën loo, nga rendi ko ngir jaamoo ko Yàlla. Fi may jeexalee mooy bés boobu amul kenn ku ciy def lu gënal Yàlla ci nga tuural ko deret, te mooy nga jënd am xar, rey ko, jaamoo ko Yàlla.
Abdallah, lii de moo waral tabaski.
Waaw, ma yokkaat ci oustaz. Léegi nee nga bis boobu noonu dara gënu si lu dul nga tuural si suñu borom deret, waaye est-ce que forcément la? Soo ko amul nag nooy def? Wala soo amee tamit beneen laaj bi nga xamante ni dañ ma ko yóbbante, nee nañ ndax soo amee ñeenti jabar da nga war a jënd ñeenti xar wala da nga war a jël def benn xar rek yóbbaale leen ñoom ñëpp?
Abdallah, ma njëkkee ci sa première laaj.
Waaw.
Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, loolu lañ jàng ci suratul Baqara ci jeexital. Yàlla daf ne tegut nit ki lu dul lim mën. Nit ki lim mën la. Ki amul kooku da wàcce na ko, tabaski wàcce na ko. Ki amul lu mu jëndee tabaski. Xam nga tey bu la nit lebaloon wala mu may la, yooyu yëpp am la. Kon nag soo amul moom tabaski wàcce na la, doo ci am benn bàkkaar, doo ci am benn bàkkaar. Te nag Yàlla dina la jox tiyaabo ja ndigam yéene la, ndax yéene dafa am solo. Innamal a'maalu binniyaat la yonent bi wax, jëf yëpp mu ngi aju ci yéene. Beneen bi, ki nga xam ne dafa am ñeenti soxna, xam nga lislaam santaanewul kenn ne demal jëndal sa jabar soxna, ci sa jabar, sa soxna demal nga jëndal ko tabaski, sa aawa, sa ñaareel, sa ñetteel, comme ni ko ñenn ñi def, dañuy juum dem jënd xar, yow nga war a tabaski nga dem jox ko sa soxna, mel ni moom moo war a tabaski. Déedéet, boo amul ñaari xar, amoo ñetti xar yoo rendi pour sa bopp, nga rendi ko nga séddale leen ko. Benn xar doy na benn kër ak lu kër gi rëy rëy. Boo amoon ñeenti soxna nga am benn xar, mën nga ko rendi yow borom kër gi, nga yéene waale ci mboolem say soxna, yéene waale ci mboolem say doom, ginnaaw bi ci yéene sa bopp ba pare.
Kon laaj boobu ferenkulaay na. Léegi mbokk internet yi, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Oustaz Babacar, ñoo ngi lay gërëm di la sant di la wax ne question yi rafet na trop, mais chaque àjjuma rek nii lañ koy bëgg di defee. Am na yeneen yoo xamante ne sax bëgg nañ la ko laaj, mais dañu bëgg bàyyi ba vendredi prochain. Looy tàggatoo yi?
Alhamdulilah, li may tàggatoo mooy sant Yàlla, di ñaan seen bii di Sénégal en Action mu jëm ci kanam tamit, waaye mu jëm ci kanam ak diina l'islam jëm ci kanam ak lépp loo xam ne dina baaxal alaaxira waaye dina baaxal aduna tamit. Di ñaan rek ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo yi, ñuy abonné waaye tamit ñuy j'aime vidéo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.
بأصحاب الفيل.